Dal leen ak jàmm. Gannaaw ba nga xamee ne nag victoire ba kii di Ousmane Sonko daal di na koy am, dafa mel ni nag mbir ya ma ngay gën a neex. Nañ leen bàyyee ak bile vidéo ngeen teewlu ko ak révélation yi nga xam ne nag def nañ ko si, mu nekk révélation yu ama ama am solo si kii nga xam ne moo di président Ousmane Sonko, si ndam lu rëy li nga xam ne nag daal di na koy am tey, moom Ousmane Sonko mi nga xam ne sax nag doon na jaajëfal bu baax a baax ñëpp ñi nga xam ne jàppale nañ ko ba mu daal di am bile ndam. Jaa ngeen jëf, ñu bàyyi leen ngeen teewlu vidéo bi.
Li nga xam ne am na leer na, parce que Ousmane Sonko dafa war a nekk candidat, te pourvoi yi nga xam ne nii État du Sénégal annoncé na ko, te sax defagu ko, daf ko rek annoncé, nekkul ay pourvoi yu suspensif, donc munta nekk obstacle. Dafa am loo xam ne nii peuple sénégalais bi daf koy xaar, mooy rendez-vous bi nga xam ne peuple sénégalais bi am na ko ak un projet, pas un nit, mais pas une personne, mais am na ko ak un projet, muy le projet PASTEF, muy la candidature du président Ousmane Sonko. Il faut aussi ñu nekk nit tuuti, il faut aussi mu am tuuti ci ngor loo xam ne ni dese na ci ñun. Tribunal bu Ziguinchor comme tribunal bu Dakar, État moo leen fi teg, État moom moo leen di fay, État moom moo jël en charge seen lépp. Pour lan? Pour ñu doxal yoon ci réew mi, pour ñu yore réew mi ci dëgg. Loolu mooy li nga xam ne ni am na. Il faut benn affaire am: parti politique bokkul ak État, bokkul ak administration. État ak administration dañ fee nekk pour peuple bi yépp, dañ fee nekk pour parti yépp, dañ fee nekk pour ñëpp. Ñoom li leen soxal mooy li nga xam ne ni mooy droit ak démocratie, nañ ko doxal ci réew mi. C'est ça la réalité. Lii waa APR di def ñàkk jom la, ñàkk jom la. Fu ñu la nee diw sa adversaire la rek, lan ngay wax? Non, sama adversaire diw de, na ma ko administration faagaagal, na ma ko police faagaagal, na ma ko gendarmerie faagaagal, na ma ko justice faagaagal. Fàtt ne loolu mooy li nga xam ne ñëpp a ko bokk. Loolu ñàkk jom la. Ousmane Sonko, fulla ji mu am ak détermination bi mu am ba gañe li nga xam ne ni gañe na ko ci peuple sénégalais bi, képp koo xam ne ni munoo jàkkaarloogum sur le terrain politique, munoo jàkkaarloogum sur le terrain des élections, ça veut dire que vraiment mérité woo ko, te moom dafa mérité li mu am. C'est ça la réalité. Waaw, jërëjëf El Hadj Ndiaye. Le monde s'intéresse à Ousmane Sonko. Effectivement, le monde s'intéresse à Ousmane Sonko parce que c'est son discours. Son discours yemalewu ko ci wax, mais c'est l'homme politique bi nga xam ne ni à l'espace de 10 ans, il a présenté trois livres au peuple sénégalais. Nekkul trois livres yoo xam ne ni ci moom lay wax wala ci parti politique am lay wax, mais dafa nekk trois livres yoo xam ne ni ci Sénégal lay wax ak Afrique, ak naka lay jëlee Afrique génne ko ci guuta gi nga xam ne ni ci la ñu nekk. Loolu moo waral Ousmane Sonko am aura boobu noonu bi mu am nii tey jii nii, ba pare am ko devant le monde entier. Ousmane Sonko dafa nekk benn espoir boo xam ne ni il a fait renaître Lumumba, il a fait renaître Mandela, il a fait renaître Thomas Sankara, il a fait renaître Sékou Touré, il a fait renaître Mamadou Dia, il a fait renaître Cheikh Anta Diop, il a fait renaître l'espoir sénégalais, il a fait renaître li nga xam ne ni doon na nelaw ci ñun, ñàkkoon yaakaar, demoon ba nga xam ne ni jàppoon nañ ne Afrique dootul baax, dootul dox, Sénégal dootul baax, dootul dox. Yaakaar googu la Ousmane Sonko ñëwaat yee ci ñun. Ousmane Sonko est l'opposant bi nga xam ne ni lañ daan xam mooy ay réew dañ doon taxaw di faagaagal les résistants, peuple yi taxaw di seetaan. Mais tey jii moom moo am peuple bi taxaw di ko défendral boppam, Afrique di ko défendral boppam. Loolu moo jaaxal ñëpp, jommal ñëpp, jommal tubaab bi. Te teraanga gii di Ousmane Sonko nag, ala kulli alin, Sénégal da koy jëriñoo, kenn mënu ci dara. Soxor leen nag, añaan leen, mais Sénégal dina jëriñoo Ousmane Sonko, Afrique dina jëriñoo Ousmane Sonko.
Kada Mbaye dina bokk ak du bokk, man de wax dëgg Yàlla, lépp luy APR dama leen a wóoluwul, parce que góob mën a ñoom ci droit la ñuy dox wala yoon. Suñ réew yi dafa am lu ñuy tudde la séparation des pouvoirs. Séparation des pouvoirs, Abdoulaye Wade man bokk na ci li ma ko gën a mere mooy lan la fexe ba dem te yu mel noonu gañewuñ ci dara. Effectivement, mënuñoo mel ne France fii ak 20 ans wala 30 ans, mais dafa am loo xam ne dafa am ay acquis. Par exemple, tey fi muy wax ak yow nii tey, Waruñu woon a toll foo xam ne dañuy xaar instruction ministre de la justice muy joxe pour justice man cee teg loxo. Fii ñuy wax ak nii, waroon nañoo da mën a dépasser, maanaam juge bi tey bu àttee luñ doy, ñu yóbbu ko Kédougou wala ñu yóbbu ko Tamba. Juge bi nga war a mën a jël rampe dem ca kaw, waruñoon a xaar di dépendre ci ay administration bi. Loolu moo du dëgg, du yoon. Afrique kese ko dese ci àdduna bi, même Amérique du Sud amu fa. Amérique du Sud yeneen problème lañ am, ñoo am doole doon ay mafia ñëw accaparer yenn pays, mais même lii amu fa. Kon dafa am loo xam ne ci réew il faut nga am ko acquis. Par exemple li am Afrique, boo demee Europe contraire bi la. Par exemple boo demee Italie tey, waa administration ñoom ñooy toog naan justice da leen a contre, ay politiciens lañ. Ñoom ñoo naan magistrat yi ay politiciens lañ. Waa administration, xam nga ne ñooñu kon mënuñ leen a affecté, xam nga ne ñooñu mënuñ leen a fal, xam nga ne ñooñu seen yokkute dayoo dépendre ci ñoom. Kon loolu mooy justice indépendant. Waaw, loolu bu amee, képp kuñ àtte, wax dëgg Yàlla di nga xam ne justice moo la àtte. Parce que li tax ngay xam ne justice mooy parce que ñi nga xam ne ñoom lañ dénk àllalu réew mi ñoo war a ëpp ay dossier, ñoom nga war a taal rajo yi dégg leen ñuy jaabante tribunal, parce que loolu moo am ci dëkk bu normal, moo am fépp, loolu mooy yoon. Ñooñu nag bu leen di justice di topp ëllëg, bu ma toppee, mais lan lay wax? Parce que ku topp ñële war nga maa mën a topp. Waaye mais bu fekkee ne pour ñu topp la, il faut nga doon opposant wala nga féete benn côté, yow yaay jàppante tribunal, ñu sàcc alalu réew mi, dóor ay milliards 2012 ba léegi rapport yi di génn, kenn mësu cee taxaw jàkkaarloog juge. C'est inadmissible.
Waaw Mbay, Mbay, ñu ngi lay ziar. Ah non Mbay, yow moom kenn demul nga des, kenn demul nga des. Ni ma koy waxee booy ne sama koñ rek, parfois ma romb leen ñaa ma eh mais grand, kaay kaay kaay, ma ñëw ñuy waxtaan ci affaire politique. Dama leen yàgg wax ne leen Ousmane Sonko gisagul dara. Lu jiitu nag ñu koy tëj, man leen gisagul dara, dajagul dara. Wala lii yëpp ñu koy teg ab tiiñ la rek, yan bi ñëwagul. Ndax it dëgg moom, képp ku ko mas a yëkkati ci àdduna, waxuma la Sénégal, mais ku ko mas a yëkkati ci àdduna, teg ci sa tànk, ah seytaane ne takk laxasaayam it ñëw, ndax seytaane dëgg engage intéressé wu ko. Seytaane moom dëgg intéressé wu ko. Te it Yàlla moom bu la namee defal mbir, il faut mu natt la, il faut mu natt la, xool maîtrise bi nga ciy am ci loolu, mu door la mën a tegal ay mbiram. Kon nag moom Sonko li ko dal yëpp, wax dëgg Yàlla, dañ koy ñeewantal te dëkk di ko ñaanal Yàlla rek mu muccal ko, ndax li mu yëngal moom ku ko mës a yëngal tooy xepp. Waaw, ndax it Yàlla dogal na am na ñu ko jot a jiitu Sénégal te xawoon na cof li mu cof li mu laal, te moom nag daa ñëw sóobu ci biir. Kon nag xeex moom mënta yomb, te it du yomb, des na yeneen façon métit métit. Waaw, moo tax daal képp koo xam ne patriote nga te gëm projet bi moom, ah gën a la takkaat sa ndigg de. Kaala yi jógeegul ci ndigg yi de, nañ gën a takkaat seen tiir yi bu baax a baax, seere ko te xam ne le combat continue. Waaw, moom xeex lay doon jusqu'au bout, moom xeex lay doon ba sénégalais yëpp di comprendre, dem ba seytaane dootul am ci ku nopp ku mu jaar wala xelum ku mu jaar pour jax-jaxal. Waaw, Yàlla nag buy yónni waayam moom, ah day te koy tegal ay ñoo xam ne moom ñoom lay jàkkaarloo, waaw, di ko contrer léegi pour xool ndax ñee la ñuy ne ci ñoom dëgg la wala déet. Kon nag Yàlla na Yàlla gën a may xolu patriote yi yëpp muñ rek, ñu gën a mën a muñ, may Sonko kàttan goo xëye natt yu lu mu diis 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 dina ko àttan, ba bu ëllëgee ñun buñ ko mënta nettali suñuy doom ak suñuy sët di ko nettali. Waaw, mais am nañ kontaan lool vraiment. Waaw, ci képp koo xëye patriote yi ñu ñuy gis ni ñuy doxalee. Waaw, am na solo, macha Allah.